Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wassalaamu ala ibadihi allazina astafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu wér, nuyu bu sell, te di leen dikkee dénkaane bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim moo ko dénkaane woon te njëkk muy dem ci géej gi. Dénkaane bi nag mu ngi nekk ci téere bu ñuy wax Silkul Jawaahiri, wala bokk ci diiwaan bi téereb Silkul Jawaahiri nekk, ci xëtum 244 ba ci xëtum 262. Ñu ñaan suñu boroom mu defal ñu ab teewlu ba ñu defe ko ni mu ware, te lépp lu ci sikk ñu xam ni ci kàddu gu doye di kii wax la, waaye du ki def téere bi te def dénkaane bi. Kon bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatimi nabiyin Muhammadun wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin. Yéen taalube yi, bu leen am lu ngeen di ragal, na seen xel dal. Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, te mooy di def li mu digle, di bàyyi li mu tere. Soxna Aïchatu radiallahu anha, soxna si yonent bi, nee na kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daray àddina yéemu ko woon, kenn nit it yéemu ko woon ku dul ku ragal Yàlla. Boroom xam-xam bu baax bu ñuy wax Xataada it nee na Tawraat Yàlla bindoon na ca ne yow doomu aadama, boo ragalee Yàlla mën ngaa nelawi fu la neex. Kenn ci ñu baax ñi it mas naa sàkku ci sëriñam mu digal ko. Sëriñ ba ni ko: maa ngi lay dénk li Yàlla dénk mbindeef yu njëkk ya ak yu mujj yi. Yàlla nee na ci Alxuraan: dénk naa ñi ma wàcce woon ci ñoom ay téere te ñu jiitu leen, dénk leen yéen itam ngeen ragal Yàlla. Yàlla nee na ci Alxuraan: ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu Yàlla wax day wone kon ni képp ku bëgg tedd àddina ak alaxira na ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag li ci gën a kawe mooy moytu lépp luy lore ci wàllu diine, te mooy def ak moy wala sax lépp lu amul njariñ. Maa ngi leen di dénk ngeen di sàkku xam-xam, ngir xam-xam mooy yoon weef mën a jaar ba àgg ci ragal Yàlla. Ku bëgg a sóobu yoonu alaaxira na sàkku xam-xam bii mën a tax ak topp Yàlla mën a wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am xam-xam ni mu gëne ku mën a jaamu Yàlla te amul xam-xam tol na ni ni ma gëne sama xeet wi. Maa ngi leen di dénkit mu ngeen sàkkoo xam-xam ngeen koy jëfe. Bu leen def dara lu àndul ak xam, bu leen sàkku xam-xamit te bañ koo jëfe. Xam-xamkat dafa mel ni ak garab la goog meññeet ma mooy jëfe ko. Boroom xam-xam bu mag bu baax bu ñuy wax Alxasanul Basriyu dani: di leen sàkku xam-xam bii sàkku gudul dox seen diggante ak jaamu Yàlla, te ngeen di jaamu Yàlla yit jaamu gudul dox seen diggante ak sàkku xam-xam. Bu ko defee ngeen xam ni xam-xam mooy ilimaani jaamu Yàlla, mooy jiitu jaamu Yàlla topp ci ginnaawam. Ngeen di baril lu ngeen di nafar pas-pasi ngëm yi te koy jàngal ñi ngeen yilif. Pas-pas yooyu nag bari na, waaye laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tënk na lépp. Ngir boo nee laa ilaha illallah, saxal nga ne Yàlla rekk mooy ku soxlaalul kenn te ñépp soxlaal ko. Pas-pas yu bari dugg ci. Boo nee Muhammadu Rasulullah it, nangu nga lépp lu jóge ci moom. Pas-pas yu bari dugg ci. Pas-pas yooyu nag am ko farata la ci mukallaf mu ne, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, loolu amul sikki sàkka. Ku def li Yàlla farataal te sellal yéeneem dana mucc ci sawara tàbbi àjjana ci ngëneelal Yàlla ak yërmandeem. Ku deful li Yàlla farataal nag ngir weddi ak waram dana alku tàbbi sawara ci maanduk Yàlla. Ragal leen Yàlla kon te topp ay ndigalam tey moytu ay tereem. Bu mu leen gis fu mu leen teree, bu mu leen ñàkk gis fu mu leen digale. Da ngeen di jàngal seeni soxna ak seeni doom ak képp ku aju ci yéen li Yàlla farataal ci ñoom, wala bu yomal xiyaamee Yàlla laaj leen ko. Da ngeen di sax ci tuub jamono yu ne ngir topp Yàlla mën leen a jàppandi. Ay bàkkaarkat day mel ni ab jéng buy tënk nit ki ba du mën a dox jëm ci jaamu Yàlla. Maa ngi leen di tere ngeen di sax ci moy. Loolu kat day lëndëmal xol, di ko wowal ba du mën a sellati wala muy yëg bànneex bi nekk ci topp Yàlla. Bu ko defee muy yóbbe boroomam ak kéefër akuk torox, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maa ngi leen di digal ngeen moytu ñeenti gàllankoor yi: àddina ak nit ñi jëmul ci Yàlla ak seytaane ak bakkan. Àddina ni ñu koy moytoo mooy dëddu ko, ngir àddina ak alaaxira dañoo mel ni ñaari wujj yooyu boo bégalee ki kenn ki ki ci des mer. Dañoo mel ni it penkook sow noo gën a jege fenn fi rekk gën koo sore fa ca des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani: képp ku bëgg àddina dana xañ boppam dara bu alaaxira, képp ku bëgg teraangay alaaxira dana xañ boppam dara ci àddina. Kon nag taamu leen alaaxira ji sax mu gënal leen àddina ji jeex. Mbindeef yi jëmul ci Yàlla na ngeen leen moytu, bu leen jaxasoo ak ñoom. Ku jaxasoo ak ñoom kat ñu dox sa diggante ak topp Yàlla. Kon taxoo leen ak seeni kër, tey seeni làmmiñ, di def li ngeen xam ni yoon la, di bàyyi li yoon nanguwul, bu dee bëgg ngeen a mucc bu yomal xiyaamee, bis ba nga xam ni du ak njaboot du alal moo fay jariñ kenn. Na ngeen di roy ñi nekk ci li ñu war a nekk lu ñu néew néew, tey bañ a topp ñi nekk ci leneen lu ñu bari bari. Boroom xam-xam bu baax bu ñuy wax Sufyaanu Sawri dani: jamono jii daal jamonoy noppi la ak taqoog kër yi ak doy loolu néew. Beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Daawudu Taiyu yit ni: wooral ci àddina te jàpp ni àllaaxira ngay doge, te daw nit ñi ni ngay dawe gaynde. Seytaane na ngeen ko moytu, xeex ak moom seen kéem kàttan, ndax kat seytaane ab noon la bu dul juboo wala muy wéer ngànnaayam. Saa bu nit ki sàgganee rekk mu def ko ko. Bu ngeen bëggee mucc ci moom, dee leen saxe xeex ak moom ak muuslu Yàlla ciw ayam jamono yu ne. Bakkan na ngeen koy moytu, mooy noon bi yées. Mucc ci moo gën a jafe luy jafe, ngir li muy noon bu nekk ci sunu biir. Xoolal ab sàcc bu dëkkeek yow ci benn néeg, ni muy jafe mucce ak ni muy mën a lore. Bokk na ci li tax mu jafe muccit li mu nekk noon bu nit ki sopp, te nit day gumba ba du gis ayibi boppam, ba bari waana lu nit di baaxal lépp lu ne ci moom lu mu ñaaw ñaaw. Ku moytuwul bakkanam mu tàbbal ko ci alkande. Ku moytuwul bakkanam mu tàbbal ko ci alkande ak gàcce. Moytu ko nag yombul, lu jafe la, ngir kenn mënu koo not benn yoon rekk mu daanu ba faw ni ñu ko mënale yeneen noon yi. Ñetti mbir rekk leef ko mën a note. Mbir mi ci njëkk mooy xañ ko bànneex. Daaba juy bañ boo wàññi ab xontam rekk mu nooy. Mbir mi ci topp mooy di ko yan lu diis. Xoolal mbaam, boo ko yenee lu diis te wàññi ab xontam, ni muy tàggatoo nangoo ko. Mbir mu mujj mi mooy di muslu ci Yàlla tey sàkku ndimbalam. Maa ngi leen di dénk ngeen di sàmm juróomi cër yi: bët ak nopp ak làmmiñ ak xol ak biir. Bët moom mooy sababu fitna june ak gaaf gune. Moo tax Yàlla digle ñuy damm suñu gis. Ku damul ab gisam, xanaa bàyyi ko rekk tëggal ko mbayangaan, dana xool lu yoonam nekkul. Te bu dee dafa xool lu xaraam te jublu ko, def na bàkkaar bu mag. Mën naa amit xelam wékku ci li mu gis, te kon mu alku yàqule. Bu dee nag li mu xool te yoonam nekku ci day lu dagan xool, mën naa am day lu dagana xool, mën naa am mu jàpp xolam, seytaane jaare ko ca. Noppit na ngeen koy sàmm ba du déglu am po ak i caaxaan, ndax kiy déglukat moo kiy waxayam. Na ngeen xam ni it wax ci nit, wax ji nit di déglu muy tàbbi ci xolam, mi ngi mel ni rekk ñam wi muy dugal ci biiram. Am na ci luy jariñe, am na ci luy lore, am na ci luy dundal yaramam, am na ci luy posone. Làmmiñ it na ngeen koy sàmm di ko téye, moom kat moo gën a mën a màmm ci cër yi, dàq cee yàq. Moo gën a mën a màmm ci cër yi, dàq cee yàq. Kenn ci saxaaba yi mas naa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: loo gën a ragal muy lor doomu aadama? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci aw làmmiñam ni ko lii. Waxeef na it ni saa bu nit ki xëyee, cër yépp dañuy daw ca làmmiñ ni ko: dimbaluñu rekk ngir Yàlla jub. Yow kat boo jubee nu jub, boo dëngee nu dëng. Xolit na ngeen koy sàmm di ko defar, moom kat moo ëpp solo ci cër yi, ëpp ci jeexit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yàlla de du xool ci seen jëmm ak ci liy feeñ ci yéen, waaye ci seeni xol lay xool. Kon ngalawaay bu leen di yittewoo seeni xarkanam ak seeni yaram rekk di ko setal ba du sobe du dand, ngir bañ mbindeef yi sikkal leen. Waaye dee leen yittewoo sellal seeni xol, di ci génn ay tilim tilim ak i ñaawteef, ndax kat ci la Yàllay xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xol bu sellee rafet, léppi doomu aadama sell rafet, bu yàqoo it léppam yàqu. Ginnaaw nag defaruk lépp ci defaruk xol la nekk, kon ku am xel war na cee jëme yitteem. Biirit na ngeen koy sàmm, moom nag moo gën a jafe jaarale yoon ci cër yi. Na ngeen di sàmm seeni biir balu xaraam wala lu lënt du ci dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wépp yaram wuy dunde lu lewul, sawaraa ku gën a yeyoo. Kuy lekk lu xaraam ak lu lënt, ku yàllay dëkku lay doon. Kuy lekk lu araam ak lu lënt, ku yàllay dëkku lay doon, te du ko jàppandalalit ak jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na it: amul ndab lu doomu aadama di feesal lu yës biiram. Biir nag am na 10 gaaf. Gaaf gi ci njëkk moo di lekk gu bari day wowal xol, di wàññi ak leeram. Ñaareelu gaaf yi moo di lekk gu bari day xiirtal cër yi ci yàq ak caaxaan. Ñetteelu gaaf yi moo di lekk gu bari day néewal ak xam, ngir bu biir feesee xel muuru. Ñeenteelu gaaf yi moo di day néewal ak jaamu Yàlla, ngir lekk gu bari day diisal yaram di ko tayelloo. Juróomeelu gaaf yi moo di day xañe bànneexu jaamu Yàlla. Sayiduna Abubakar Siddiq radiallahu anhu mas naa wax ni: bi ma duggee ci lislaam ba léegi musuma lekk ba suur ngir bëgg mën a yëg bànneexu jaamu Yàlla.
Juróom benneelu gaaf yi moo di ni kuy tàmm lekk lu bari mën na ko yóbbe lekk lu lewul wala am lu am lënt. Juróom ñaareelu gaaf yi moo di bëgg lekk day tax ba nit ki du yittewoo lu dul di sàkk lu mu lekk. Bu lekkee ba biiram feesit, yitteem jépp mooy nu muy def ba génne li ci nekk. Juróom ñetteelu gaaf yi mooy taruk sukuraat. Waxeef na ni nit ki lu mu gën a bànneexu ci àddina rekk sukuraatam gën a metti. Juróom ñeenteelu gaaf yi moo di ni day wàññi yool bu àllaaxira. Gaaf bi ci mujj moo di day waral yeex gu ñuy yeex a seet mbiri nit ki bu àllaaxira, ak gëstu gu ñuy gëstu ay mbiram bu baax, ak yedd gu ñu koy yedd ci sàkku gu mu daan sàkku àddina. Àddina kat ku ci dajale lu bari lu dagan, ate bu yàgg rekk la koy indil ëllëg. Ku ko sàkkoo nu daganul nag mbugal lay doon. Lu ci mbir taaru taaru ci yàqu wala jeex lay mujj. Yooyu ñooy fukki gaaf yi aju ci biir, na ngeen ci bàyyi xel. Maa ngi leen di moytuloo ñeent, di leen digal ñeent. Yi ma leen di moytuloo mooy bari mébét ak yàkkamti ak rëy ak kiñaan. Yi ma leen di digal di néewi mébét ak teey ak di laabiire nit ñi ak woyof. Bari mébét day dox diggante nit ki ak def lu baax ak topp Yàlla, day waralit aw ay ak musiba. Looloo tax ñu wax ni ku am mébét yu bari jëfam ñaaw. Yàkkamti moom day xañi lépp lu baax, di tabbiloo ci moy. Waxeef na ni ku yàkkamtiwul dana àgg fa mu jëm. Waykat ba it nee na ku teey lu muy sàkku dana ko am wala mu am ca dara. Ku yàkkamti nag mën na tarxiis ñàkk lépp. Rëy moom mooy jikko ji alage. Bokkul nag ak yeneen jikko yi lor nit ki ci wàll, waaye moom diine aku ngëm ci boppam lay yàq. Te bu amee doole ba not deesu ci mënati dara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Gannaaw moom mooy yàq jëf ju baax di jëme ci jëf ju bon. Kañaan moom mooy yàq jëf ju baax di jëme ci jëf ju bon. Mooy jàngoro ji nu nattoo ñu bari ci xeet yi jiitu woon ak ci woroomi xam-xam yi. Sakkantuma nag ñi ñu jiite ak ñi réer. Na ngeen xam ni it kañaan day waral juróomi mbir. Mbir mu njëkk mi kañaan di waral mooy xañe yoolub jaamu Yàlla yu nit ki defoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kañaan day lekk jëf yu baax ni sawara di lekke mat. Ñaareelu mbir bi kañaan di waral moo di ni kañaan day taxa mooy Yàlla ak a defi ay. Li Yàlla digle ñu muslu ci ayu ku añaan ni mu digle ñu muslu ci ayu seytaane akub jabar war naa doy ngir ñu xam mbonuk kañaan. Boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Wahb ibn Munabbahin nee na màndargay ku añaan ñett la. Boo teewee mu lay wax lu la neex, boo dëddee mu lay jëw, bu la musiba dalee mu yéene la ko. Ñetteelu mbir bi kañaan di waral moo di day taxa sonn ak a jaaxle ci lu amul njariñ, xanaa ay bàkkaar kay ak i mooy Yàlla. Ñeenteelu mbir bi kañaan di waral mooy gumbak xol. Juróomeelu mbir bi kañaan di waral moo di Day xañ nit ki. Ku añaan du jot mukk ci li mu bëgg, du not mukkit ay noonam. Sunu sëriñ Al-Ghazali dani: waaw, ku añaan nan lay jote ci li mu bëgg, ginnaaw li mu bëgg mooy xéewali yi Yàlla defal jaamam yi deñ? Nan lay note ay noonamit, ginnaaw ay noonam ñooy jaami Yàlla yi ko gëm? Topp leen lii ma leen wax te jaar ci lii ma leen dénk. Na ngeen génne bëgg àddina ci seeni xol yi, kon dangeen noppalu àddina ak alaxira, te ngeen moytu ngistal ak xër ak nay. Rikk waay bu leen àddina wor, rikk waay bu leen seytaane nax ba dox seen diggante ak Yàlla. Dee leen nëbb seeni jëf yu baax ni ngeen ni nëbbe seen jëf yu ñaaw. Lépp lu nara dox seen digganteeg seen boroom, bàyyi leen ko. Lépp lu leen di dimbali ci topp ko, sàkku leen ko. Bu leen bëgg kenn lu dul Yàlla tax, bu leen bañ kenn lu dul Yàlla tax. Bu ngeen defee noonu, Yàlla dana leen gërëm, dana leen bëgg. Soxla yi àddina bu ñu leen di taxa jaxasoo njiit yu jubul yi. Mépp mbir mu ngeen xam ni wala ngeen yaakaar ni dana leen jëme ci moy, na ngeen ko bàyyi. Lépp lu ngeen xam ni dana waral ngërëmul Yàlla, na ngeen ci sax, na ngeen ci def seen kéem kàttan. Bu leen di tàyyeel la def lu baax. Na ngeen xam ni lu man di nekk ci àddina ci ay koom-koom ak i jafe-jafe ak i bànneex ak i mbégte du dara bu ñu ko xoolee ci xéewali àjjana ak mbugali sawara. Bu leen di gàntu kuy sàkku ndimbal bu fekkee ngeen am lu ngeen ko jox. Na ngeen di toppatoo seeni njaboot te li leen Yàlla wërsëgal na ngeen ciy dimbali way néew doole yi. Na ngeen di baril di saraxe ak a ñaan Yàlla. Bu leen mbokkum julit diisee xaajoom, na ngeen ca def seen kem kàttan ci dimbali ko. Ki gën ci nit ñi kat mooy kiy dimbali jullit ñi di leen jariñ. Dee leen baril ay naafila ci kër yi, dee leen baril di jàng Alxuraan bis bu ne. Sàkku alal wala sàkku xam-xam bu mu leen tee di jàng Alxuraan, doonte sax day doon ñetti isib bis bu ne. Ñu sëriñ Alyadaali Daymaani yu nee na ci téereem bu ñuy wax Zahabul Ibriz, yenn sufiyanke yi dañuy gàddaay Alxuraan di wax ni lañu nekk ku ëpp solo. Loolu nag duur la wu màgg, ngir Alxuraan mooy ndey xam-xam yépp. Kon nag yow bul bokk ci ñi koy gàddaay, saxal kay ci di ko jàng, di ci génne loo soxla ci ay xam-xam. Boo koy jàngit na nga xool wépp melo wu ci Yàllay tagg nga melowoo ko, di xoolit wépp melo wu mu ciy tere nga dogu ci bàyyi ko. Yàlla kat lu muy tudd ci Alxuraan ngir ñu def ko mbaa ñu bàyyi ko tax. Na ngeen xam ni it jàng jenn laaya rekk ci Alxuraan te mu ànd ak settantal ak xam moo gën jàng kaamil bépp te àndul ak settantal. Kuy jàng Alxuraan te du ko settantal, am na sax woroomi xam-xam yu ni du ci amub yool. Góor góorlu leen lu ngeen mën ci rafetal seeni jëf te bañ koo naw. Bu leen di naagu it ci pexem seytaane. Nit kat mën naa bari jaamu Yàlla lool, waaye am na ay melo yooyu bu nekkee ci moom ak i jëf yóbbu ko dee def, jaamu Yàllaam yooyu du ko jariñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon li ñu yor ci téere bi ñuy wax Silkul Jawaahiri, foofu la yam. Xam naa ni dinañ ci dellu si ci jamono yi di ñëw ngir mottali ko. Ngi ñaan sama Borom defal ñu dëgg ak topp. Ngi santit wér a wér suñu Borom mi ñu may ba ñu mën koo def, may ñu kàttan gi. Ngi ñaanit ku ko dégg nga ñaanal nu, ñaanal mboolem jullit, ñaanal mboolem taalibe ñu sax ci njub, tey def ndigal yi suñ Borom digle, tey daw lu mu man ko suñ Borom tere. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.